Quran.
Salaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñëwaat nañ ci seen beneen numéro ziar ak beneen invité. Comme ni ma leen koy waxee rek, ziar nag day jóg doxantu ba si suñu kër invité, fas yéene ko dalal, mu wax ñu nan li nga xamante ne moom lay dundee weeru kooram, toute la journée lan lay def ak ndogu bi, ak vraiment à la fin aussi ñu dalal oustaz, mu daal di koy laaj li nga xamante ne moom la bëgg laajte ci wàllum diine. Alors loolu yëpp nag, xam ngeen ne à chaque fois sama góor mi ngi toog sama wet, suñu oustaz, oustaz Modou Fall. Dama koy bàyyi moom mu daal di nuyoog téléspectateurs yi.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbooleem téléspectateur boo xam ne jamono bi yaa ngi jàkkaarloo ak télévision Futurs Médias, di leen ndokkeel encore ci weeru tedd wi ñu nekk, di ñaan Yàlla sunu Borom la Yàlla may ñu ñu tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggalee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Aja yaa aw.
Jërëjëf oustaz. Alors tey nag suñu invité kenn dootu ko présenté, muy monsieur Habib Sy, ancien ministre. Monsieur Sy, ñu ngi lay nuyu, di la dalal jàmm ci biir émission ziar, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Yaa Awa, maa ngi leen di nuyu. Yaa oustaz Modou Fall yëpp, di leen ziar bu baax.
Delloo ziar.
Di ziar téléspectateurs yëpp, di ziar suñu sëriñ, sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes. Di yóbbante tam ziar suñuy kilifa, sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Boo leen tuddee, tudd nga kilifa diine yëpp ak Sénégal yëpp.
Dëgg la, dëgg la. Jërëjëf monsieur Sy. Alors tey nag dañ ñëwoon seet si la ci biir kër gi, fas yéene xam weeru koor bi d'habitude comment ça se passe, nan nga koy dundee par rapport ak say activités.
Ah, weeru koor daal moom, soxna si.
Waaw.
Fa mu nekkoon daaw ak daaw di jëg jógu fa, métti donc la def.
Mbaadu musul changé, oustaz?
Waaw, mosul changé.
Koor du soppeeku. Mukk.
Macha Allah.
Alors man nag, su ma ci kàttanu Yàlla suñ Borom, danaa yeewu fajar. Su ma yeewoo xadd. Xadd bi nag moom man duma ci sori.
Ah d'accord.
Taamu naa ci lekk tuuti tàndarma, naan meew. Wala su ma amee fonde bu tàng, soxna si defal ma ko. Ma def ci soow boole kook meew Gloria.
Mujjee naa neex de, oustaz.
Père nag yaa ngi xëdd nag.
Da nga may ndaw ko ndaay ak njaay li ñu wax de. Loolu daal su ma ci mosee ba pare daal, daal di naan sama kaasu ndox. Bu fajar jotee ma julli fajar. Bu jotee woon ma xaar tuuti. Julli fajar, julli suba. Su ma jullee suba ba pare, ni ma ko daan defee, danaa def sama laazim, danaa wasifa. Ba pare teg ci samay awraat.
Macha Allah.
Téye ko noonu daal ba àgg ay 8 heures, 8 heures et demie yooyu. Su àggee ci heure yooyu nag, ma xaw a ñoo ferlu tuuti.
Far bët tuuti noonu.
Waaw, ñoom moom lay wax ñoo ferlu.
Ah, ñoo ferlu.
Ma ñoo ferlu tuuti. Su ma ñoo ferloo bàyyi booru ay 10 heures, 11 heures yooyu, daan naa baaxoo jóg nafar tuuti ci li ma mën. Daal di dem def samay lecture. Su ma amee yu may bind, ma bind ko. Su ma amee nag ay réunion, xam nga ñu dañuy nekk ci activité.
Waaw, bien sûr.
Te ci wàllu politique, bu ñu demee ci koor gi, ay réunion yi ci suba gi lañ koy faral di def.
Waaw, ci la kattan bi di gën a kii.
Ci la kattan bi
Waaw, tonus bi, activité bi noonu.
Parce que bu weesoo foofu moom, boo demee li nga jox dootoo ko
Day metti.
Alors bu ma defee loolu nag ba ñu jëm ay booru sutubaar. Sutubaar moom, bu ma ko jullee pare, bokkutuma moom.
Ah.
Waaw.
Déedéet kay.
Sëñ bi moom maa ngi ca lal ba rek.
Waaw, ci fulla.
Maa la ko wax kay.
Waaw, bët yi day dal di lëndëm.
Nopp yi dootul déggate.
Dara nga dul dégg, doo dégg, doo gis.
Koo gis mu nekk ñaari nit. Booy xool nit ñaar la lay jox. Boo xiifee.
Macha Allah.
Bu ma demee nag ba ay booru tàkkusaan jóg, ma saaga ma soog a jóg ñar-ñari tuuti nag, jëm ci tàkkusaan ga.
Macha Allah.
Ma jullee tàkkusaan ba pare, ah, defaat li taalibe Tijaan di def rek. Daal di waaye laazim, wazifa.
Daal di nekkaat ci mbir mi rek, comme on dit, ñun dañuy compter rek.
Waaw, di xaar ndogu bi.
Waaw, di compter ba sa yaram lu mu àttan daal nga def ko.
Macha Allah.
Parce que boo julee tàkkusaan ba pare rek moom da ngay am yaakaar nag.
Dëgg la, waaw, espoir day ñëwaat.
Espoir daal di ñëw, nga nekk ca.
Te da lay gën a yokk cawarte sax, da ngay xam ne.
Mais bu timis gi jot na nga xam commencé naqari deret parce que da ngay yàkkamti.
Dëgg la.
Moo tax vraiment jigéen ñi, wax dëgg Yàlla, nañ leen dolli sant, dolli leen gërëm.
Macha Allah.
Li ñuy daj ci koor. Xanaa oustaz de moom Yàlla dana fulandi jigéenu Sénégal.
Danañu bëri yiw lool sax.
Li ñuy daj ci koor.
Wallaay wallaay, danañ bëri yiw.
Ay 4 heures du matin la ñuy yeew di la toppatoo ndogu lii, xaw ma xaddi bi boo paree ña nga ca.
Ñu ngi ci waañ bi, ndogu bi.
Yenn saa yi borom kër yi kaas naan café gi saful suukar.
Wallaay, fekk xamuñu lu jigéen ñi daj.
Xamuñu lu jigéen ñi daj.
Wallaay, dëgg la.
Man fii may gis ne maa fi gën a bëri benke ñenke, mais lu nekk la ñuy daj. Sama jabar ak ñaari jabar laa yore nag.
Macha Allah, waaw.
Ma kiyee fii tey soo wax dëgg Yàlla, maa ngi leen sant, leen gërëm bu baax, ñu ngi may toppatoo bu baax.
Tonton, waaw.
Waaw, sama doom yi itam ñoom ñëpp sama service la ñuy nekk.
Ndeysaan, dëgg la.
Ba koor gi jeex. Kon ma leen di sant, di leen gërëm ñoom ñëpp, di leen ñaanal Yàlla Yàlla barkeel leen, barkeel seen njaboot.
Amiin, amiin.
Mais jigéen ñi daal, wax dëgg Yàlla.
Nañ leen delloo njëkkal, waaw, dëgg la.
Il faut que góor ñi bàyyi ci xel bu baax.
D'accord.
Def ci yërmande tuuti.
Macha
parce que sonn nañ bu baax a baax a baax.
Donc ndogu bi tamit c'est toujours en famille.
Waaw, bu ndogu bi nag bu ñëwee Ñu daal di dajaloo.
Ça fait plaisir, waaw.
Teg ci taabal ji. Man nag moom bu ma lekkee tàndarma, bëgg naa tàndarma lool. Après dama ci dagg supp nag.
Waaw waaw.
Supp bi nag, dama ciy taamu supp boo xam ne daal na ànd ak yàpp xar muy taf.
Waaw tonton, kan moo koy summi? Yàpp xar.
Waaw.
Waaw, boobu
supp bi am ndox bu baax. Nga sa yaram mën a fireeku.
Waaw waaw.
Léegi-léegi ma commandé soupe japonaise, moom it baax na lool.
Waaw, loolu baax na.
Day firi yaram bi.
Firi yaram bi.
Su ma ko naanee nag, xale yi ñoom dañuy bëgg di woyale ba leen arrêté leen, dañuy dem julli ji. Bu ko dem ma woote aywa aywa aywa.
Def mi-temps.
Daal di riir. Ñu dem, bu ñu jullee ba pare nag, ma ñëw naan sama café. Café ak meew laa ci taamu. Naan café ak meew, bëgg naa ko lool. Bu ma naanee café ak meew ba pare nag, ñu toog waxtaan tuuti, ñoom ñu continuer.
Ku nekk vaquer à.
Ñoom kay ñu continuer di yée, damaa yor ay champion. Dañuy bu baax sax.
Ah, mbaadu dañuy continuer championnat bi ñoom.
Oh, champion lañu.
Sama xarit bi moom xam naa bokk si sama soppe bi.
Mbaadu.
Miisu mburu lay ndogo.
Déedéet.
Man damay waaru sax.
Dañ koy summi kon moom. Dëgg la, tonton.
Alors bu ñu demee ba foofu nag.
Waaw.
Bon, léegi léegi su ma sawaree tuuti damay reer soog a julli. Mais li ci ëpp nag damay xaar ba sama ba naafile ba pare. Buñ naafile ba pare nag ma soog a reer. Reer bi moom bon.
Lu léger rek.
Waaw, léegi léegi xam nga ceebu jën bu.
Waaw.
Ceebu jënu Ndar.
Weeru koor bi ba jëee daa neex.
Ceebu jënu jaga moom baax na ci lool.
Waaw, day neex, da ciy neex.
Ci koor gi, waaw.
Koor gi kay, macha Allah.
Ceebu jënu jaga taamu naa ko ci. Bëgg naa tim ceebu yàpp bu tooy. Yàpp xar nag bu tooy.
Waaw, xar bi.
Bëgg naa ko lool.
Macha Allah.
Loolu daal.
Mooy journée bi daal ci weeru koor bi, d'habitude noonu lay demee.
Daal noonu lay demee. De façon globale. Liñ ci mën ci jaamu Yàlla yëpp danañ ko def nag. Ñaan Yàlla, Yàlla ñu nangul.
Amiin, amiin.
Nangul ko Sénégal, julli ci àdduna bi yëpp, rawatina julli Sénégal.
Amiin, amiin, amiin.
Teggil ñu mbas mi nga xam ne moo fi nekk. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ci ñàkk seen bakkan, yàlla na Yàlla yërëm leen.
Amiin, amiin,
ñi mu tëral, yàlla na Yàlla yëkkati leen, ñu dellu seen i yitte, dolli seen i kër. Ñi mu dalagul, Yàlla moom leen dal.
Amiin.
Te yàlla nañ ko umpale.
Amiin.
Yàlla ñu Yàlla boole ci yim dul dal. Te umpale ko ñu nag suñu njaboot ak bépp mbokkam ñu.
Macha Allah.
Voilà daal ci tënk.
Waaw.
Man daal noonu lay doxalee suma koor.
Oustaz, loolu neex na de.
Waaw, père kay këram naqariwul.
Macha Allah. Alors monsieur Sy, comme ni nga ko waxee rek, comme que yow ndog bi daal, macha Allah, weeru koor bi day riche, moo tax nag tey ñun ku ñu dem seeti suñu invité bu ñu dem, dañ lay indil cadeau, panier bi nga xamante ne Mixwell meew la. Donc monsieur Sy, lii nag waa Mixwell ñoo la ko jox, muy teraanga boo xamante ne sijaada mi ngi ci biir, tàndarma ak meew Mixwell, seen meew yi ñuy def yëpp mi ngi nii. Voilà, donc lii daal pour yow la, ñu ñoo la ko indil, waa émission Ziar ànd ceeg meew Mixwell.
Ah waaye Mixwell, jërë ngeen jëf, kontaan nañu bu baax, teraanga du tuuti.
Dëgg la.
Ngeen santal ñu waa Mixwell.
Jërëjëf.
Yàlla barkeel li nga xam ne moom dañuy yëngatu ci réew mi.
Amiin, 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 amiin.
Xanaa ma fa jógee tey rek man may jënd meew Mixwell.
Waaw tonton, boobu daal moo baax, Mixwell kese.
Kon nag day leen jënd Mixwell.
Jeex na. Voilà, di rappeler juste que ni Mixwell nag campagne Ramadan la nekk, donc nee naa leen c'est un lait riche et crémeux, donc mu ngi jógee ci fële ci Irlande. Ci Irlandais yi ñoo ko defar, waa ci Irlande la jógee. Irlandais yi ñoo ko defar, donc meew boo xamante ne c'est enrichi en vitamine A, C, D, E et K. Donc loolu yëpp nag mi ngi ci biir, am na ay protéines ñu nga xamante ne lay permettre mu accélérer sa croissance, màgg comme xale yi oustaz ñi nga xamante ne Waaw, day defar yax yu mag tamit.
defar yaxi mag.
Waaw kay, mi ngi noonu, day defar yax yu mag, day noddanti ay yax ak yaram, yooyu yëpp da koy def. Donc Mixwell nag am na 25 grammes, moo ngi jar 100 francs. Am na 500 grammes, mi ngi jar 1300. Am na aussi 400 grammes, mi ngi jar 1900. Am na 900 grammes, mi ngi jar 3900, 3690 plutôt. Am na aussi 2,5 kilogrammes, boobu nag mi ngi jar 9900. Donc loolu yëpp Mixwell daf leen ko indil ci weeru koor bi. Dem leen fu ngeen mënti dem, ci grande surface yi, ci supérette yi, ci boutique yi, fépp fu ngeen dem rek disponible na. Donc meew Mixwell, ñu ngi koy remercier bu baax a baax, moom moo ñëw ànd ak émission Ziar, fas yéene teral suñu invité yi. Alors monsieur Sy, du ñu jeexal te oustaz moom nag à chaque fois, comme ni ma ko waxee rek, dafa am benn, yow yaay xool thème boo bëgg ñu aborder ko tey, lépp rek ci wàllum diine lay tourner, nga laaj ko ko comme ça mu indil ñu ay leeral par rapport ak loolu.
Oustaz, yow dégg naa da ngay faral jigéen ñi bu mu ëpp. Sama soxnaa ma ko wax de, yow rek lay dégg.
Macha Allah.
Dañu bàyyi xel nag ñun.
Jeex na, jeex na.
Waaw.
Alors man nag danaa nga boo ma ko mayee ma laaj la ñaari laaj rek.
Incha Allah.
Incha Allah.
Laaj bi ci njëkk mooy maa bëgg a xam jullit bi woor, lan la ko yoon may ci faju ci kaw yaramam wala ci biir yaramam, loo xam ne nii du yàq kooram, ak ban faju boo xam ne bu laalee yaramam wala mu dugg ci yaramam dafay yàq kooram, te paj googu di yàq koor, lan mooy àtte bi? Beneen bi ma bëgg la laaj nga leeral ma ci kàttanu Yàlla suñu borom. Waaye ngi nii di jullit woor ba ci digg njolloor gi, Yàlla suñu borom teg ko nattu, maanaam ñëw teg ko loxo, war koo jàpp dugal ko kaso. Kooku ndax yoon may na ko mu dog kooram? Ak bu ko dogee lan mooy nekk àtte bi? Jërëjëf.
Macha Allah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi nu santee Yàlla sunu boroom, julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem soppe boo xam ni jamono bi yaa ngi jàkkaarloo ak télévision Futurs Médias ci seen émission bi nga xam ni moom mooy Ziar. Ñu ànd ceeg suñu jigéen soxna yaa Awa, waaye tey nag ñu seet si suñu baay, suñu soppe, suñu baay Habib Sy, di ko ñaanal Yàlla bu baax, yal na Yàlla yokk ko dëgëral, Yàlla sàmm ko ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mu mel ni laaj na laaj bu am solo, waaye boo delloo ci Alquran bi Yàlla di cité koor, dafa waxoon ni maa ko farataal ci yéen, waaye nag teggil naa ko ñaar. Ñu ne ko kan ak kan? Mu ne fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. Yàlla nee na ki nga xam ni dafa feebar, natt na boppam wala médecin xool na ko ba xam ni mënta woor, Yàlla nee na bu mu ko forcé, teggil naa ko koor gi ba keroog muy wér. Ñu ne ko ak kan? Mu ne ki nga xam ni dafay tukki, tukki bu sori, fii la war a jóge di tukki tukki bu sori, te leer na ko ni tukki bi am na coono, waaye tukki bu neex Yàlla nag la diine wax. Tey boo fi doon jóge di géewi spectacle France mbaa Paris, mu tombeek koor, boo wóorul da ngay am bàkkaar. Tukki boobu kenn waxu ko. Waaye ki feebar, may nañ ko mu jëfandikoo bépp garab boo xamante ni bii nekkul lu mel ni liquide par exemple luy dugg ci yaramam. Danaa la jox exemple par exemple ci vaccin yii ñuy def.
Jox la exemple ci pikiir. Ndox la moo xam ni dañ koy dugal ci sa biir yaram. Loolu dafay yàq sa koor. Jullit bu wooree, lépp loo xam ni dafay dugg ci biir yaramam, moo xam lu muy fajoo la, dañ ko ko tere ci koor. Moom laay wax sànq avant ñuy commencer, may wax ni koor ak njàpp sens contraire la. Njàpp dara du génn. Boo xasee jàpp, lu génnati ci yow, moo xam ci sa kanam la wala ci sa gannaaw, jàppal ni njàpp li yàqu na. Koor tamit sens contraire la ak njàpp. Koor dara du dugg. Jàpp dara du génn, koor dara du dugg. Kon bépp garab booy fajoo, ñu di ko dugal ci sa biir yaram, moo xam liquide la wala lu mu mën a doon, jàppal ni loolu dafay yàq sa koor. Na ngay def nag mooy jàpp ni bis boobu da ngaa feebaroon, wóoroo ko, su koor gi jàllee nga daal di koy fay. Beneen bi ci des, ki wóor ba digg bëccëg ñu jàpp ko, mi ngi ci ay xat-xat, mi ngi ci gàllankoor, xamul ndax fa mu jëm moom mooy choisir. Bu ko wóoree ni fa mu jëm dana fa mën a ndogoo, danañu ko may ci liberté boppam mu ndogu, su boobaa dafay continuer kooram. Waaye bu ko wóoree ni fa mu jëm ci ay xat-xat lay nekk, te wóor na ko ni bu wooree dana loru, su boobaa la gën mooy mu dog koor ga. Su koor gi jàllee mu compter bis ya mu ca am. Bu nekkee ci condition yu féex, nekk ci liberté boppam, kenn jàpp ko otage, su boobaa mu fay bor yooyu nga xamante ni bii moom la amee woon ci koor gi. Kon nag loolu mooy laaj yi nga xam ne suñu bàyyi laaj na ko, ñu tontu ko. Yal na Yàlla defal ñu ci dégg gu ànd ak topp. Yàlla may ñu ñu fekk déwén. Lépp loo xamante ni bi itam ñaan nañ ko ci koor gi rek, yal na Yàlla defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yaa Awa, vous avez la parole.
Jërëjëf Oustaz, jërëjëf monsieur Sy. Dégg nga li Oustaz tontu.
Leer na nañ.
Macha Allah, jërëjëf. Lan ngay tàggoog téléspectateurs yi?
Ah, xanaa baamtuwaat nuyu waa Sénégal yëpp. Delloo leen ñoom ñëpp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, jullit yëpp, delloo leen ziar.
Macha Allah.
Di leen balu àq, di leen baal àq. Di ñaan Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla ñu Yàlla may kattan ak wér bu ñu àggalee weeru koor yi. Mu nangul ñu ko te nangul ñu suñuy jaamu yëpp.
Amiin.
Di leen sant nag yéen bu baax.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Sant yaa Awa, di la sant, di la sant oustaz.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Ci ni ngeen déplacé ñëw ba fii. Den wax ne yàlla na Yàlla defal leen seen tànk yi muy tànk yi yiw.
Amiin, amiin.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin, jërëjëf monsieur Sy, c'est gentil. Yow aussi nga dalal ñu fii vraiment. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous, chers téléspectateurs, demain inchallah ak yeneen invité. D'ici là, portez-vous bien, à demain, au revoir.
رحمن يا رحمن.